بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك.
Kon moo tax ma ne tey damay indi ñaari aaya. Benn bi day junju Alxuraan ak leer gi mu indi ci kaw suuf. Aaya bi ci des, ñam leeral, ñam dund ca leer boobee la mu leen jox. Ñaari tomb yooyu rek ci la waxtaan wi jëm tey, incha Allah. Aaya bu njëkk bi mooy li suñu Boroom wax ci Alxuraan: yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Suñu Boroom dafa wax yéen nit, andil naa leen aw lay mu jóge ci seen Borom. Aw lay la muy tekki foofu mooy luy tax du ngeen am lay. Burhaan, borom xam-xam tafsir yi dañuy wax ne yonente bi lañ ci burhaanun min rabbikum mooy jëm yonente bi. Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Ginnaaw bi ñu leen joxee lay woowu mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy kenn du ne xooma ko woon, ma andil leen ak leer boo xam ne fu lëm fu dara lëndëm bu ngeen ca niitoo mu leeral leen. Benn aaya mooy boobu. Ñaareelu aaya bi nga xam ne nag mooy wundu indi, mooy indi saxaaba yi, indi Sëriñ Tuubaa, indi Sëriñ Suhaybu bi, te mooy ñi dund leer boobu mooy fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Su borom dafa am andil naa leen aw lay mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy am kenn du am layu ni xooma ko, ma wàcceel leen it ak leer boo xam ni fu ngeen ko néete rek xam la wér ak la wér, xam fa ngeen ci seen tànk. Daa cee teg ni fa amal la wa amal ladina amanu billah, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, wa'tasamu bihi, te mooy ci leer boobu, fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, Yàlla dañ leen tàbbal ci yërmandeem, tàbbal leen it ci biir ngëneelam. Kon ñaari aay yooyu ci yoo xam ne benn bi leeral Alxuraan lay leeral, benn bi ñi jëfandikoo Alxuraan ci la seen saa bi dugg ci biir. Kon daaray Alxuraan ji nga xam ne Sëriñ Souhaïbou moom la féete woon, tekkiwul dara lu weesu ab centre bu ñuy gëstoo jëmm yonente bi, di ci gëstoo leer boobu yi nga xamante ne moom la yonente bi. Ay centre la, daaray Alxuraan ab centre la bu ñuy gëstoo jëmm yonente bi mooy kan ak li ñu andil mooy lan. Daara gën ñaari. Kon yonente bi moom la Yàlla wax, Alxuraan mooy leer gi nga xam ni ci la nit war a niitoo ngir xam fi muy teg tànkam. Muy leer boo xam ni boo ci niitoo dëgg day leer nañ ñu teg na le, caaxaan beru na le nga xàmmee leen. Waaye nag Alxuraan képp nag ci nga mën a niitu ngir xàmmee dëgg ak caaxaan, bu doon lépp di jaxasoo. Alxuraan mooy leer gi nga xam ni mooy leeral doomu aadama dëgg mooy kan, moo lay xam ne yow doomu aadama yow yaay kan. Fixé la dayoo boo xam ni doo ko génn ni la fii la, jox la dayoo boo xam ne da nga xam ne fii la la teg ba doo yóbbu sa bopp fu ko weesu, waaye doo arrière sa bopp yéen nag ba fa la Yàlla tegoon bi nga teg sa bopp. Alxuraan moo lay leeral ko. Alxuraan mooy leer bi nga xam ne day leeral nit ki ñaari matière première yi ñu ko jëkk liggéey, jëkk muy agsi ci aadama ak Awa, ay ndey ci bàyyi. Ñaari matière première yi ñu jëkk liggéey doomu aadama, Yàlla Alxuraan moo la koy leeral. Nekk doomu aadama xabbatun min turaabin, maanaam nëbu suuf la, wa nafxatun min ruux, ak wolu leer. Ñaar yooyu ñooy matière première yi ñu liggéey doomu aadama, aadama ak Awa doog agsi. Alxuraan moo lay leeral loolu, moo lay leeral ne fii nga bàyyi ko nëbub suuf nga ak wolu ruux. Alxuraan moo lay leeral Yàlla mi la bind ak ni mu yeyoo nga jaam ko. Loolu ci leeru Alxuraan lañ koy mën a leerloo. Te jëkk leer gii di ñëw kat, doomu aadama danaan tañaxu, am na ñu tañaxu di tañaxu ba àgg ci teg seen bopp, ba jox seen bopp cër boo xam ne moom, ndax am na ci ku àggoon ci ne ana rabbukumul a'la, jaawale boppam ba jàpp mooy Yàlla. Doomu aadama dem na ba jaawale boppam jàpp ni mooy Yàlla. Noonu la doomu aadama jaawale di arrière di wàcce boppam ba jàpp ni moo aw sax Muy wala ci sën bi képp ñoo yam, day dund, lekk, naan, bu jeexee jeex. Alxuraan dikk ni leen déedéet, du kenn ci yéen, kenn ci ñaar ñooñu du doomu aadama. Doomu aadama du Yàlla, waaye doomu aadama nag ñàkkul fayda bay doon aw sax wu nekk ci ab sën di wala lekk naan képp ñor ko bu jeexee jeex. Déedéet, Alxuraan mooy leeral, leeru Alxuraan mooy leeral ñaar yooyu. Mu mel ni kon teraanga ji suñu borom teral doomu aadama muy def ko mu doon ab jaamu moom képp, bu ko nangoo day daal di am personnalité. Waaye saa bu ko gàntalee, bu gàntalee jaamu Yàlla, day daal doon jaamu bu mu njëkk def rek, jaamu lu ñu rek mën ko doon. Moo tax doomu aadama bi mu gàntalee jaamu Yàlla, am nañu jaamu ay dëkk, am ñu jaamu ay nag, am ñu jaamu lu ne. Te la ko war mooy ñàkk gi ñàkk nangu lii. Lii boo ko nangoo ci la personnalité, waaye boo ko see gàntal nag ñàkk fayda ci la yem, ndax da ngay def jaamu ji lépp. Kon nit ci leeru Alxuraan boobu ci lay leerlu ba xam yaqiin, xam lu leer ni ndekete moom li mu doyloo tuuti la, ndeke li mu jàpp ni lii doy na, loolu lu tuuti la. Ndax doomu aadama li ci ëpp day doyloo àdduna képp yem ci, waaye fekk su borom daf ko bind ngir àdduna ak àllaaxira. Lim moom dañ koy bindal jox ko lu rëy, mu jël ca tuuti daal di yem foofu. Alxuraan moo lay leeral ni la lii nga doyloo lu tuuti la ci li tax ñu bind. Doomu aadama su borom bind ko ngir aalamul xaybi wa shahaada, moom mu yem ci aalamul shahaada kese, daal di jàpp ni lii ñu jàkkaarloo rek mooy dara, leneen lu mu doon dara, waaye fekk ni loolu njuumte la. Dañ laa bindal lu rëy nga jël ci tuuti, dañ laa xaajal lu rëy nga jël ci tuuti. Ci leeru Alxuraan la nit di leerloo ba xam ni ndekete nit ki yem ci sonn ci jëmmi boppam, sonn ci njabootu boppam képp, ndeke lu tuuti la ci liy soxla ci doomu aadama. Nit dafa war a weesu. Nit du fekk benn cadre bu xat rek mu di ci yëngatu, bu yem ci sa jëm bopp, bu yem ci sa njabootu bopp. Dañuy bëgg nga jàll société bi, dañuy bëgg àdduna bi lijjanti ko kaafatan linnaas. Doomu aadama tourné ci moom rek mu yem ci déedéet. Boo nee man ci xaraka bii laa nekk mbaa ci tarixa bii laa nekk, yemale ko foofu ba tey tuutal nga lu Yàlla liggéey. Diine la lu Yàlla liggéey loolu, te diine yi lépp ngi ci biir. Diine yaa ngi ci biir, sa njaboot a ngi ci biir, société baa ngi ci biir, mbokki jullit yaa ngi ci biir, mbokk yi nga bokkal sax deret doomu aadama, doon ay doomu aadama rek ñu ngi ci biir diine ji. Diine la lu Yàlla liggéey loolu, boo xasee xam lépp leer ci yow. Tey boobaa mooy gën a yaatu li nga xataloon sa bopp. Doomu aadama su borom daf koo bind ngir mu defar àdduna ak àllaaxira, waaye yëmul rek sax ci defar àdduna kese kese kese. Defar boobu nag du ko yemale ci benn frontière, maanaam day baat di barrage yëpp, ndax Yàlla yaatu yaatu boo xam ne amul frontière. Moo tax nit ki saa bu dundee li suñu borom bëgg, diine ji Yàlla bëgg ci moom ak pas-pas bi Yàlla bëgg ci moom, bu ko xasee dund frontière dootu amati. Waxuma la frontière yi ñu frontière, waaye du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu waaso, du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu làkk wuñ bokk, du doon frontière diggante nit ak nit ci wàllu ba ci sax bu ngeen bokkul diine sax am na lu la suñu borom digal te ñi nga xam ni seq nañ benn diine. Bu ko defee léegi yaatu boobu la suñu borom bëggoon ci doomu aadama. Leeral Alxuraan mooy leeral nit ki ba nit ki xamee ci ne ndeke man li ngeen jàppee gudd fan. Xam nga nit ñi dañuy jàpp ni bu amee téeméer daal ñu gudd na fan, ndekete loolu wér, gudd fan amul fii ci àdduna, jëmmi àdduna ci bopp moo gàtt, moo gàtt, lu gudd amul fi. Ndeke kon dañoo jaawale ba jàpp ne gudd fan am na, waaye amul fii, kenn gudd fi amul. Jëmmi àdduna ci boppam moo guddul ba dara di fi guddaat. Te it li wér mooy da nga teg sa bët léegi la nga doon jot ca ka yaakaar wér, te suñu borom nee na ka annahum yawma yarawna maa yu'aduna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Nee na ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Saa bu ñu demee ba gis li leen wax, dañuy jàpp ni benn heure képp la ñu am ci àdduna. Loolu yéen mooy limal gàtt googu mooy limal. Suñu borom ñu wax ni wa maa amru saa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Benn wet wax ni innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban. Li ngeen jàpp ni sori na, Ndeke lu jege la. Yàlla moom lam gis mooy li wér, li mu gis moom mooy li ngeen jàpp ni dafa sori, lu jege jege jege. Kon Alquran mooy leer bi nga xam ne nit dana ci neetu ba xam ne ndekete dee, ndekete du ab terminus boo xam ne faa dafa yem, ndekete dee dara lu weesu ab frontière bu ñuy bët jàll ci geneen kër. Al mawtu baabun, borom woykat nee na dee ab bunt la, wa kullu naasi daaxiluhu, bunt la boo xam ne ñëpp a fay jaar. Daal yaa layta shi'riya ba'dal mawti mad-daar, ak a neexoon nag ma xam gannaaw bu ma dee fan laay dëkk, fan laay jëm. Ci buntu nga jaar, gan kër nga jëm. Am ko toll ni ko ad daaru daaru naimin in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fa naar. Ne ko ñaari kër dee fa nekk, boo bëttee frontière ba dugg ci buntu ba jàll, ñaari kër fa nekk de. Bu fekkee tegoon nga ci aw yoon, àjjanaa ngi nii, boo tegutoon ci aw yoon, safaraa ngi nii. Keneen dikk ni ko ad daaru, keneen dikk ni huma mahallaan maa lil mar'i gayruhuma. Ñaari béréb lañ yoo xam ne boo xasee ba dugg ci buntu bi moom, nit ki fokk mu tànn ci benn. Benn, faxtar li nafsika ay daara. Léegi yaay tànn sa bopp foo ci bëgg a jëm. Fu ci ne rek am na yoon wu ñu def ni la moo ko jëm. Ñu da koy tànnal bopp bi ci jëkk mu fi jëm. Ka jël sonn ko ni ko maa lil abidi siwal firdawsi in adalu wa in hafaw hafwatan fa rabbu gaffaaru. Nit ñi de bu ñu normalé firdaws gépp leen Yàlla jox. Ah, bu ñu jàddee ak yoon rek, Yàlla mën naa jégal, njégal Yàlla bu yàgg. Leer boobu yi kon mooy leeral nit ki ni ndeke dee du ab yemukaay, waaye ab jéggiwukaay la bu ñuy jéggi pour jàll ci ak kër. Innaka kaadihun la suñu Borom wax, ila rabbika kadhan famulaaqiih. Suñu Borom bi mu bindee nit, li ma la ko wax léegi ni gudd fan nit ñi ko yaakaar, waaye amul. Léegi li am mooy sax. Sax moo gën a rëy gudd fan, te loolu la Yàlla defal doomu aadama xulut. Sax boobu nag li ñu war a jël fa ngay sax fan la ku fi jógee moom da ngay sax dàkk, ndax fa amma alladina shaqu fa fi naar lahum fiha zafirun wa shahiqun xaalidina fiha abadan. Yàlla li mu wax waxul doomu aadama dana gudd fan mbaa danga gàtt fan, da nga sax abadan li ko wax. Dee du ab frontière, du ab yemukaay.
12e arrondissement.
Da ngay jéggi frontière dugg, te boo jàll nag benn da ngay sax dàkk, fa ngay sax nag benn mu doon xéewal mbaa mu doon ab natt. Fa amma alladina shaqu fa fi naari lahum fiha zafirun wa shahiqun xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard, xaalidina fiha, xulud la Yàlla. Wa amma alladina saidu fa fil jannati, ña texe it dañuy sax xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard. Nekk ñun dañuy wax gudd fan, Yàlla ni déedéet, waxuma gudd fan amul, sax moo am. Fa ngay sax nag benn mu doon lu ne mu neex mbaa mu naqari, waaye sax am, gudd fan sax amul, amul yàgg sax. Lu lépp nag Alquran moo ñu koy leeral. Ci leeru Alquran la nit di nitoo ba xam ni ndeke àdduna amul lenn lu fi am ci kaw rëcc, lu am rek Yàlla ko programme. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Ndeke lépp Yàlla ko programme ba teg, amul benn lenn lu am ci erreur amul. Loolu Alquran mooy koy leeral, nga xam ne Yàlla moo ko natt teg ko programme ko, waaye du amee ci amut. Lépp nag tegu ci ak xereñ, xereñu suñu Borom. Lépp lu am Yàlla ko nam, lu mu nam nit day am, waaye lépp lu mu nam it nag daf ko natt, natt ko ba gis ne lii doo nga mën a nekk. Yàlla la muy tëral natt na ko ba gis ne lii doo nga mën a nekk. Lu mu tëral lépp noonu la. Te lépp lu Yàlla natt noonu ba tëral ko ba lii képp mën a nekk, loola lu baax képp la mën a ak lu mu nur nur lu nekk nag, lu mu nur nur lu juum ci yow, lu baax la moom dogal Yàlla. Waaye nag xam-xam doomu aadama mënul àgg ci xam xikma suñu Borom. Moo tax toujours nit di bëgg loo xam ne loram la, mbaa ngay bañ loo xam ne moo gën ci yow. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Yàlla nee na mën ngeen a bëgg dara waaye fekk mën ngeen a bañ dara waaye fekk moo gën ci yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla ci boppam moo bind doomu aadama ak umpale, mu ñàkk xam, moo tax day bëgg lu baaxul ci moom, di bañ la gën ci moom. Asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiran. Mën ngeen a bañ dara waaye fekk lii mu bari la ci Yàlla di defal ci biir. Kon Alxuraan li mu jàngal mooy nan jëf, nan góorgóorlu, waaye résultat nag nekkul ci suñu loxo, ci loxo Yàlla rek. Sabab boo mën a sabab, jàppal ni sabab képp lay tekki, waaye résultat bi ci loxo Yàlla rek. Moo tax toujours nit dina jaar ci sabab, nga gis mu réussir, keneen jaar ci même sabab ba échec. Loolu mooy ni suñu borom mooy compte, moo compte, mooy dox su coobareem la di dox. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko wax ni ko woote rek moo la war, waaye nag jub man mii ci sama loxo nekk. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia. Bu neexoon sa borom ñi ci kaw suuf ñëpp gëmandoo. Daf koy woote loo bu nar a dem bu nar a jaaxle nii, waaye nag na nga xam ni lay sotti maa koy sottal, bu ma neexoon ñëpp gëm. Walaw shaa allahu la jamaahum ala huda, machiat rek moo tax. Bu neexoon Yàlla ñëpp mu jub, mu teg leen ci ak njub. Ndax lu yomb dégg la, ndax nit ñi Yàlla da leen a bindee lekk ak naan ak nelaw, te loolu sëñ ko bañ. Bu ko neexoon noonu dañuy jóge xot ci teg ci yoon leen. Bu ko neexoon ni lekk ak naan ak nelaw nekk ci nit ñi, noonu dañuy mën a ñàkk a demee ci jàkka ji, noonu la ñuy mën a ñàkk a woore woore si, noonu la ñuy mën a ñàkk a lépp lu mën a doon rek. Bu ko suñu borom bëggee noonu fee la ko jaar mu yem ci moom. Dellu wax ni liman shaa minkum an yastaqima, comme neex jubal, waaye nag wa maa tashaa'uuna illa an yashaa Allah rabbul aalamiin. Waaye nag du la mën a neex neexul Yàlla, lépp nag dama xam ñaari mbir la moo xam dañ ne Yàlla dafa bàyyi programme bi ci sa loxo ba noppi nag téyewaat ni la bàyyi moom ci sa loxo, comme neex jubal, waaye na nga xam ne mënu leen jub mukk te du jubal. Loolu nag ku ko xam la mu lay jural mooy nga bàyyee sa bopp Yàlla. Sëñ Tuubaa foofu la ne ko xad bi'tu tadbiiri bi tadbiirika li, dafa waxoon Yàlla ni ko samay xalaat ak samay pexe lépp bàyyi naa ko ci say pexe, dugal naa ko ci sa biir pexe, loolu pexe rek man. Moo tax jullit bi niitu ci leer boobu yi xelam day mujj dal, lépp lu Yàlla def da ci dal, day xam yërmande Yàlla nu mu yaatu, day xam it dayo bi tax Yàlla bind ko muy jaamu ko mu di ca góorgóorlu kem kàttan, day xam it Yàlla képp mooy wéeruwaay bi nga xam ni ci la nit mën a wéeru mucc. Waaye jullit dëgg bu niitu ci leeru Alxuraan du gëlëm, du gëlëm, du gàgg, du jaaxle. Am na ci philosophe yi njëkk yi ñoo xam ne dañoo gabal bay leer seen gàgg. Am na ku ñuy wax Iliya Abu Maadi, day wax ni jiitu laa a'lamu min ayna walakinni ataytu. Daal di dikk naa de fii ci kaw suuf, xaw ma fu ma jógee, damaa gis saa bopp rek, gis naa ne maa ngi di dal. Wa laqad absartu quddaami tariqan fa mashaytu. Bi may dox it damaa gis ci sama kanam aw yoon rek ma di ci dox, waaye wax dëgg Yàlla xaw ma fu ma jógee, xaw ma fu ma jëm. Wa sa abqa sairan in shi'tu hada am abaytu. Te dox bi may dox it xam naa ne fokk damay dox, ma neex rek ma naqari mu mel dara. Wa sa abqa sairan in shi'tu hada am abaytu. Daal ne kayfa ji'tu, kayfa absartu tariqan lastu adri. Nu ma fi ñëwee rek, nu ma gis yoon yi ma jaar di doxal, wax dëgg Yàlla xaw ma moom nan la wax. Daal di wax ni ajadidun am qadimun ana fi hada wujud, ndax man ci monde bi dama fa yàgg lool wala dama fa yees? Ndax xalaat la boo xam ne philosophe dañ koy xalaat ba xam nit ndax bu yàgg la fi nekkoon wala bëgg dem la fi ñëw. Daal ne hal ana xurrun taliqun, ndax man maa libre di doxal sama bopp wala dañ maa tënk di ma dox looy waaye xamuma damay def dara. Am asirun fi quyud, hal ana qaaidu nafsi fi tariqi am maqud, ndax maa nga ma sama bopp wala ñoo ma daal ne atamanna annani adri walakin lastu adri, bëggoon na maa xam waaye daal xam naa ne xaw ma. Wa tariqi maa tariqi atawilun am qasir, yoon wi may dox daa gudd wala daa gàtt. Hal ana as'adu am ahbitu fihi wa aqul, ndax dama yéeg wala damay wàcc. Ana sairu fi darbi ami darbi yasir, ndax man maay dox ci yoon wala yoon bi mooy dox. Am kilaana waaqifun wa dahru yajri, wala ñëpp ñoo taxaw àdduna du ñu yóbbu. Daal ne lastu adri, xaw ma dara, xaw ma, xaw ma. Waaye man ki leeru am na ku Sëriñ Tuubaa nettali ci majmuwa bii Sëriñ Abdul Ahad mool ci daara kaamil. Kooku moo niitu ci leeru Alxuraan. Kooku moom xam na fa mu jóge, xam na fa mu jëm, xam na lépp, xam na programme yëpp. Sëriñ dafa nettali ni Malik ibnu Dinaar dafa wax ne damaa génn di aji, Jëm Baytullaahil Haraam, gis ci yoon bi ab xale buy dox, aw waxambaane, yorul ab yóbbal, warul ci dara, gisuma mu gànnaay dara, mu di ko wax. Nee na ma nuyu ko, mu delloo ma ab nuyoo. Ma ne ko: ayyuha shaab, min ayna? Yow xale bi, ana foo bawoo? Mu ne ma: min indihi, maa ngi bawoo fa moom. Qultu fa ilaa ayna? Ma ne ko: waaw, foo jëm? Mu ne ma: fa ilayhi, maa ngi jëm ci moom. Qultu fa ayna zaadu? Ma ne ko: ana sa yóbbal? Qaala fa alayhi. Nee na mu ne mi ngi ak moom. Foo jógee ci moom, foo jëm ci moom, ana sa yóbbal? Mi ngi ak moom. Nee na ma ne ko: waaw, yow xanaa nga def yoon bi ngay jaar nii, kenn du fi jaar te yoroo ab yóbbal, amoo loo war, amoo loo dimbali ko, yoroo dara daal loo dimbali ko. Mu ne ko: damaa yóbbaloo juróomi araf yoo xam ne booy jógee ci kër gi moom laa yóbbaloo. Mu ne ko: lan mooy juróomi araf yi ngay wax? Mu ne ko: xawluhu taala kaaf hee yee ayn saad. Ne ko juróomi araf yi laa yóbbaloo. Ne ko: amal kaafu fa huwa alkaafi, amal haau fa huwa alhaadi, amal yaau fa huwa almuwi, wa ama al aynu fa huwa al aalim, wa ama saadu fa huwa saadiq. Ni ko may jóg damaa yóbbaloo juróomi araf. Juróomi araf mooy alkaafi, Yàlla mi doy, alhaadi di gindee, al muwi di tàppoo nit, di aalim di ko xam, di saadiq di ko dëggu. Ku ànd ak koo xam nag ku doy la, di la gindi, di la tàppoo, doon ko xam te dëggu, kooku jarul ngay yor ab yóbbal, jarul ngay yor ay ndox kii ay ndox dara. Nee na nag wax yéem ma, dugg ma loolu ngir lim tasawuf ak pas-pas bu dëgg woowu. Nee na ma summi sama mbubb ngir bokk ko jox, mu bañ ni ma: àdduna rafle moo fi gën am mbubb, ndax àdduna li ci lew dañ koy isaabale, la ci lewut dañu ciy mbugal képp la. Nee na ma bàyyi ko. Bi ñu demee ma gis ñëpp di wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Muy cel. Mu ne ko: léegi lu tax doo wax labbayka? Mu ne damaa tiit bokk ci ñooñee tax yonent bi doon wax ni su ma soo am na ñuy aji te bu ñu nee labbayka, Yàlla naan leen laa labbayka wala sa'dayka wala asma'u kalaamaka wala anzuru ilayka. Muy tiit bokk ci mbooloo ba tax yonent bi wax ni am na ñoo xam bu ñu labbayka, Yàlla dina naan nanguwuma seen labbayka, nanguwuma seen sa'dayka, du ma déglu seen wax, du ma leen xool. Mu ne man damaa tiit ñun ci ñu laa bokk, moo tax ñu ne ma wax sax labbayka. Nee na ma bàyyi ko ci Minan laa gisaa Minan, muy wax ay bayit yoo xam ne inna alxabiba alladi yurdihi safku dami, dami xalaalun lahu fi lxilli wal xaram. Sama soppi bi nga xam ne tuur sama deret képp a ko ñor de, sama deret lew na ko ci xilli bi ak ci xaram bi. Wallahi law alimat ruuxi bima aliqat qaamat ala rasiha fadlan an il xadam. Ñun sama ruu bii bu xamul lan lam aju, kon dootuma sax taxawee ci ay tànk, waaye bopp lay dox. Yaa laa imi laa talumni fi hawa, yow mi ma yedd tey maa bañ yedd ci sopp gi ma ko sopp. Walaw aayanta minhu alladi aayantu lam talum, la ma ci xam de boo ko xamoon doo ma ci yedd. Kooku ak bëgg Yàlla moo fees ci xolam del. Yatuufu bil bayti qawmun law bi jaarihatin billahi taafu la agnaahum an haram. Daal ne Kaaba gi de am na ñu fi nekk di wër, ñoo xam ne bu ñu demoon ba fële ci dëkk bi ab bant sax ñu di ko wër sax mu doy leen wala ñu ñëw ci xaram, ndax seen xol Yàlla képp ko fas. Daa ci teg ni daxa alxabibu bi nafsi yawma iidihim wannaasu daxaw bi misli shaai wa naam. Daal ni sama soppe de sama bakkan laa ko jox mu tabaskee ko ci bisu ayid bi, te nit ñi ñoom ay juri kër ak i gàtt la ñuy tabaskee. Daal di wax ni linnaasi xajjun wali xajjun ila sakani, nit ñi am nañ ak aj fu ñu aj jëm, man itam am na fu ma aj jëm. Daal di tudxal udaaxi wa udxi muhjati wa dami, nit ñi day ay tabaski dañu fa di ko tabaski, waaye man sama deret bopp laa joxe pour tabaski ko. Daal di wax ni Yàlla nit ñi day am nañ luñ tabaski, am nañ luñ la jaamoo ci li ngay jox la, man nag oma dara lu ma leen jox lu dul sama bakkanu bopp jox naa la ko. Bi mu ko waxee daf daal di sërxat genn sërxat daal di faatu. Malik ibn Dinaar nee na ma waajal ko, denc ko guddi ko gépp ma fanaan di xalaat ci mbirum xare boobu. Ma gént gis ko ni ko nu Yàlla dox ak yow, mu ni faala bi kama faala bi shuhadaa Badrin wa zaadani. Jëflante naa man ni mu jëflante ak ña deewoon ca xare Badar te dolli na ma sax. Nee na ma ne ko dama li ma zaadaka, lu tax mu dolli la? Nee na mu ni innahum qutilu bi suyufil kuffar wa ana qutiltu bi mahabbatil jabbar. Ñooñu dañ leen rey ci jël si yéefar leen rey, man mii nag ci sopp Yàlla dañ ma rey, ak cofeel moo ko rey, moo tax Yàlla jox ko lu toll ni leen joxoon ahlu Badar ba dolli.
Loolu lépp li ñu ciy dégg mooy ndekete dara weesu. Badar mooy li gënoon a kawe, mooy xare bi nga xam ne bu xasee weesu ku mu rëccoon rëcc na la. Waaye léegi nit mën naa doxee diggante ma borom loo xam Yàlla dina ko fay loo xam ne du Badar ba dale ko. Loolu lañ ci jàng. Wa zaadani. Kon loolu mooy tomb bi ma jëloon ci Alquran ak leer bi muy jàngal doomu aadama. Tomb ñaareel bi te mooy fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Su doon dafa wax ñi gëm Yàlla ñooy ci leeram googu yi, Yàlla dana leen tàbbal ci yërmande ak ngëneelam, dana leen teg ci yoonu njub it. Ñetti mbir, ñetti mbir boo gëmee Yàlla ànd ak di jëf lu baax, suñu borom dana la fay yërmande fii ci àdduna ak alaxira, ngëneelul fii ci àdduna ak alaxira, teg la ci yoon woo xamante ne da ngay àgg ci moom te dara du la dog. Kon loolu mooy tomb ñaareel bi nga xam ni Sëriñ Souhaïbou bi ñu cëral bis bi ci biir loolu lay dugg incha allah. Nga ni ngëm nit ki sax bu gëmee rek te ngëm gi dëgg ci caaxaan, fokk moom jafandu ci Yàlla ñoo ànd. Saa bu ngëmu nit ki dëggoo ci caaxaan, moo ko mu jàpp ci Yàlla ñooy ànd. Nit ki mënta gëm Yàlla ba noppi léegi ne ma ba bañ a jàpp jafandu ci mënta nekk. Saa bu dëggoo rek ñaar fa amma allazina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fii rahmatin minhu wa fadlin. Waaye nit ki saa bu gëmee te jafandu ci leeru Yàlla googu yi, jafandu ci Alxuraan yi tekki mooy lam lay digal nga di ko def, lam lay tere nga di ko bàyyi, saa boo gàggante ko ci moom, ku ko def Yàlla dana tàbbal ci biir yërmande. Yërmande bi waxut rek yërmande ëllëg, waaye tey ak ëllëg la dana tàbbal ci biir ngëneelam, ngëneel tey ak ëllëg la dana wone yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi jëm si ci moom, moom suñu borom tabaaraka wa taala. Te njub boobu mu wax ne wa yahdihim ilayhi siraatan mustaqiiman mooy dayoo bi gën ci lu doomu aadama war a sàkk, ndax yahood yi ak nasaraan yi doon nañu ko sàkk far mu ne ci leen. Yahood yi dañoo xam ak dëgg ba noppi ñàkk ko jëfe, nasaraan yi dañoo réer. Moom la suñu borom di wax ci suuratul Faatiha ne di ñaan loo jullit bi ne ko Yàlla, yàlla na nga teg ci yoonu jub ba nga xam ne bokk yoonu ña tëgg ña mu mere ak ña réer. Ghayril maxduubi alayhim, yonent bi daan wax ne yahuud yi ñoom lañ mere, ñoom ñooy maxduubun alayhim parce que dañoo xam ba noppi lànk bañ ko jëfe. Ak nasaara nag ñoom dañoo réer. Léegi suñu borom digal ñu ñaan njub googu ñu di ko ñaan, nga xam ne bés bu set gën jaa tuuti ci ab jullit dana ko ñaan 17 yoon. Ndax bu fekkee julli nga julli juróom, julli gi ci ne nga wax ko ci ñaari yoon dana mat 17 yoon ci bis bi. Loo xam ne dana ñaan Yàlla teg ma ci yoon wu jub, teg ma ci yoon wu jub. Loolu képp moom rek Yàlla teg la ci yoon wu jub, waaye bu la bàyyi rek da ngay tañoo bu boobaa da ngay def. Léegi nag mooy ni kon njub googu mooy li gën ci àdduna, moo gën alal, moo gën pouvoir. Te ñaari mbir yi képp leen ñu xëccoo ci àdduna, alal, pouvoir. Yonente bi dafa wax ne nit ki bu jógee di julli bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, su borom day wax ne hamidani abdi, sama jaam bii de sant na ma. Bu ne arrahmani rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bii de tagg na ma. Boo ne maliki yawmi din, mu ne majjadani abdi, sama jaam bii de teral na ma. Waaye boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, su borom day wax haza bayni wa bayna abdi nisfayn wa li abdi ma sa'al. Daal ni lii nag maag sama jaam bi ñoo koy séddoo ci digg bi. Benn bi jaam bee ko moom mooy iyyaka na'budu, Yàlla kese, Yàlla, Yàllaa ko moom, wa iyyaka nasta'in, jaam bee ko moom. Su borom day wax ne lii nag maag sama jaam ñoo koy séddoo ci digg bi, léegi lu ma ñaan dinaa ko jox. Waaye ma ni Yàlla bu ñu bàyyi woon rek ñu ñaanal suñu bopp, lan la ñuy ñaan? Alal ak pouvoir lañ ñaan, parce que moom la alal ak pouvoir moom lañ ñaan. Waaye Yàlla bàyyi woonu moo ne yéen ci wàll ni ñaan leen ak njub, ihdina siraatal mustaqim, yàlla na ngeen teg ci yoonu jub. Léegi yoon boobu muy ak njub mooy li gën ci lu nit war a sàkku, ndax moom la suñu borom sàkku lu ci Alxuraan, te bu ñu bàyyi woon la ñuy sàkk ñun xam ne muy alal ak pouvoir. Kon ñaari ci sànn yooyu muy yonente bi ak leer ko bi muy Alxuraan mooy cosaan yi nit di fondé ay mbiram pour am njub. Njub gi fokk, ndax yonente bi dafa indi Alxuraan wax ko, jëf ko ci siiraam, firi ko, dafa firi, maanaam siira yonente bi dafa firi Alxuraan ci jëf, noonu lañ ko war a jëf rek, loolu la doon tere ko. Ñaar yooyu muy jëm yonente bi ak doxinam ak Alxuraan ak li mu daan leeral ci la saxaaba yi jaaroon ba leen taxawal ñu taxawal.
Sëriñ Tuubaa bi ñëwee génnut ñaar yooyu, génnut Alquran ak jëm yonente. Kanzil kitaab wal hadiis wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dafa wax ne sama denciteef mooy Alquran ak hadis ak adab, waaye dajale ay xaalis mbaa dajale ay wurus, déedéet.
مهدي نقاي أنت الجميل لك أميل، أنت الرسول